Xalaat boobu ñuy xalaat mooy indi ñu war a rafetal li imam wax léegi. Ci loolu la ñu war a taxaw. Moo indi jàmm ci réew mi, moo indi naataange ci réew mi, moo indi tamit nit ñi di dimbalante comme Fadel ni ngay faral di demee ci nit ñi di jaamu Yàlla, di rafetal ba ñi am soxla, Yàlla di leen dimbali ba seeni aajo di faju jaare ko sa loxo. Loolu su lawee ci réew mi, ñëpp dañuy am jàmm.
Campagne bi ubbi tey.
Waaw.
Ban message ngay wax ci ñi nga xam ne ñiy wut te war a indi jàmm ndax réew mi ñeme leen?
Waaw, wax nga wax ji, wut nga wax, maye ma nga ca loxo suñu Borom. Te waaw, xulillahuma malikal mulki toxtil mulka man tasha wa tanziul mulka mimman tasha wa tuxizzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadikal xeer innaka ala kulli shay'in qadir. Mi ngi ci loxo sunu Borom. Wut nag dafa ànd ak ñaar: soo amee da nga war a sant, soo ñàkkee da nga war a sant. Waaw, loolu la ñu jàng. Waaye nag la ca des muy message bu rëy bu may yónnee réew mi mooy Sëriñ Muntaxa, yal na fi yàgg te ànd ak wér. Naal yii mu yëkkati ngir réew mi, yal na ko eggale jàmm ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci barke maamam. Dafa ñu wax ne na ngeen dal, bu leen yàq. Man ba mu waxee message boobu ba léegi, bépp fitna bu am ci réew mi du ma ci dugg, ndax bëgg naa saa yu ma toogee moom mu ne ma la ma la waxoon kat nekk ca loolu rek la ñu nekk. Loolu la yeneen xalif généraux yi nekk ci réew mi digle nañu doxee noonu. Su fekkee ut am na, su ku am jël, ña ca des xaaraat, xaar seen borom. Loolu rek laa bëggoon wax tey ci bis bi, di leen sant bu baax. Yal na Yàlla yàggal taxawaay bi ci barke Yonent bi
sallallahu muy wax li Yàlla wax ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ndax wax Yàlla ak addis mooy tax ab nit ku ko jëfe mooy tax mu dem ca kanam. Jumaa ji nag day baatin, ndax pàkk bu toll nii ci digg Ndakaaru, ci temps bi ko Sëñ Tuubaa jotee, loolu bu Sëñ Tuubaa doonu woon borom jamono du ko mën a am, ndax ñëpp a séddu woon, dafa ni sëñ bi amul cër. Sëñ bee mujj a sédd ëppale ñëpp, te place bii mu ne mooy xolum Ndakaaru, ndax li fi jógee dem Padoua, kër Sëñ Fallu moo fi jógee dem Palais. Boo doon natt Ndakaaru, pàkk bii mooy xolub Ndakaaru, te loo gis xol baa ci gën. Nit bu xol ba rafetee mu yéene ñëpp jàmm sax, ànd ak nit tane ko di ko dimbali, ëpp ko doole, yërëm ko, mën a dem di ko xaar, xam lu baax di ko xamal, kenn gënu ko. Yërmande sunu borom lan ànd ak Sëñ Tuubaa. Kon bindee fii ku ci ëpp yërmande yaa ci gën.
Sëñ Sylla, kan mooy Sëñ Tuubaa?
Sëñ Tuubaa mooy ku kenn xamul. Nee na ku dul Yàlla doo Moustapha xamoo ma. Bu ko wutalu tur, neel kéemaan ak sunu borom la gunu jël si ngir yóbbu nu aljanna. Ndax nee na dogoon ko nag jël si gi ma leen jël si ngir war leen a yóbbu aljanna, du ma fanaan ci àddina genn guddi. Bam ne yaa maalikal mulki yaa man jàlla an xawadin irham jami ala waraa, nga war a xam ne Sëñ Tuubaa moo fi wutu Yàlla, moo fi wutu Rasulullah yi. Nit néew na mu jóg mën a dem ci Yàlla directement, ndax yonent bi moo gën ñëpp, te bi mu bëggee dem dañ ko wax ni ko jaaral ci ngirum sunu maam Ibrahima, te moo ko gën. Sëñ Tuubaa ñëw jaar ci Seex Ahmad Tijaan Sëriñ Abdou Xaadir Jeylaani ba àgg ci yonent bi, moo àggale ko ci Yàlla. Nit képp mënta dem, faaw nga jaar ci escalier, ndax ronok 30 mètre mënoo caa yéeg te amoo ba échelle. Nit ñi ñooy échelle ci nit ñi. Ku bëgg a dem ci sunu borom da ngay jaar ci ku la sut, joggi ci moom, jàll ci kaw.
Lu la Sëñ Tuubaa defal?
Sëñ Tuubaa li ma defal de mooy def ma nituk Seex Ibra Faal goo xam ni lu Yàlla dogal neex na ma. Ma laabir ci sama bopp, laabir ci nit ñi kem ni ma laabir ci sama bopp.
Yàlla na nga mucc.
Waaw, alhamdulilah.